Waaw mbokk yi, ndeysaan ñu ngi fii ci arène nationale ba léegi. Journée Mouniang Production, deuxième combat de la soirée. Ñu am ci biir géew bi xale bi nga xamante ni mooy Mbaye Vandam, écurie Dalifort Mbolo, moom mooy jàkkaarloog Fils de John War, écurie Pikine Wakhinane. San arbitre baa ngi noonu di leen xool ba xam ndeysaan niin na wala niinuñu. Mbokk yi, arbitre baa ngi waaj a sifflé ci diggante Mbaye Vandam, écurie Dalifort Mbolo, Fils de John War, écurie Pikine Wakhinane. Ñoom ñaar ñu ngi jàkkaarloo. Arbitre baa ngi noonu di leen wax li règlement bi nangu ak li muy tere. Arbitre bi sifflé na. Deuxième combat de la soirée, journée Mouniang Production, Mbaye Vandam, Fils de John War. Ndeysaan Mbaye Vandam moo nu won ginnaaw, Fils de John War lanu jàkkaarlool. Mbaye Vandam, Fils de John War, ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Mbaye Vandam, Fils de John War.
Ana Boy Vandam.
Fils de John War moo nekk nii, Mbaye Vandam moo nekk na la.
Boy Vandam ak kan?
Mbaye Vandam ak Fils de John War.
Ah, Fils de John War.
Fils de John War.
Kon Fils de John War moo féete à droite.
Moo féete à droite. Mbaye Vandam moo féete à gauche. Mbaye Vandam moo nekk écurie Dalifort Mbolo. Attention, Fils de John War sànni na léegi crochet. Mbaye Vandam, Fils de John War, ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo ba léegi jàppanteeguñ. Attention, Mbaye Vandam, Fils de John War kal na ko. Mbaye Vandam dóor na ko, kal na ko léegi dóor ko. Mbaye Vandam, attention, xeex nan. Oho njaga, xale yi xeex nan léegi.
Xale yi seen combat day faral di metti.
Wallaay ndeysaan.
Ndax nee naa la mbër mu ndaw jàngil bëre waaye jàngil xeex.
Wallaay ndeysaan.
Soo mënee xeex te mënoo moytu, yërëm naa la.
Dëgg la njaga, wallaay ndeysaan. Mbaye Vandam, Fils de John War, songo nanu, jàppante nan, jàpp na tànk bi. Attention, Mbaye Vandam, Fils de John War. Mbaye Vandam yëkkati na ko, songale na ko. Attention, attention njaga, lu xew?
Am na lu xew. Bu fekkee ci action bu njëkk bi ñoom ñaar dañoo ànd. Waaw, mais damay ragal kële nu mu tuddati sax. Kee nu mu tuddati? Non, waaw.
Mbaye Vandam daan na ko.
Mooy Mbaye Vandam.
Nee na Mbaye Vandam moo daan.
Waaw, c'est que bi njëkkee egg ci suuf ñoom ñaar foofu jël amul, mais Boy Vandam da ko yokk ci kiwis ba. Waaw, loolu moo tax kii li la laal ci yaramam daa di ëpp. Waaw, mais bu fekkoon boobu adversaire dafa tëb rek daa di koy bloqué ba ñu noor waat ci suuf si, amaana bu ñëwaatee mën na nekk njaax. Mais jël la donte xaw na ne kii ñu bëri mën nañu yaakaar ne est-ce que jël, mais jël la. Waaw, jël la, c'est que ni mu demee la moo tax te ñaari xale lañ te ku ci nekk bàyyi woo ak sa morom bëre bi. Waaw, lamb ji neex la.
Jaga ngoog ndaanaan bi.
Mbaye Vandam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay def lépp, ñu ngi lay bëggee. Waa game si kaw game la woon lak tey. Aha.
Te ñëwul ñu ci bëre bi tuuti.
Waaw, noonu la demee. Man champion la, man maay Mbaye Vandam. Damaa gëj a bëre arène nag. Yaa ngi dégg, sama morom yi dañ maa commencé dépassé si làmb te du yoon. Aha, musuma am defet nag. Bi may sama décembre bi passé bëre naa. Yaa ngi dégg, Yàlla may ma ndam si kaw Cheikh 2. Yàlla may na ma ndam, sama morom laa bëgg dab si làmb. Dañoo
Retardement ci lamb bi lan moo koy waral?
Dégg ma.
Retardement ci lamb bi lan moo koy waral?
Non, toog di xaar rek, mbër day màgg daan. Toog di xaar rek, mbër day màgg daan, mbër day màgg daan. Waaw, Mbaye Vandam ñëw na si làmb ji. Waaw, comme mbër yëpp nañ préparé, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn.
Mais ñëw ñu ci combat bi tuuti.
Waaw, combat bi lu ma entraîné laa ñëw rek liggéey, laa ñëw woone. Lu ma liggéey entraînement laa ñëw woone, kese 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 kese. Waaw, boole ma si leneen. Loolu lañ ma entraîné, loolu lañ ma jàpp ko daan ko, ma ñëw jàpp ko daan ko, jeex na.
Tey foo jëm?
Waaw, damay yegg si kaw rek.
Comme ñan?
Waaw, comme booy yi nekk si kii bi rek, ay caatu piol booy noonu samay morom lañ.
Ñeme nga ko?
Billaay billaay wallaay.
Yaa ngi en direct, waxal ak moom.
Waaw, noonu la demee. Caatu piol ñëwul ñu bëre. Yaa ngi dégg, ak yeneen booy yi nekk si biir làmb ji, ma limee damay juum. Waaw, booy yi xam nañ ma bu baax, yàgg nañu daye mbabat, xam nañu mbay kuy Mbaye Vandam. Aha.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, noonu la demee. Waaw, ma lay sant bu baax.